Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene jàng téere bii di Majmuatul Kubra. Jotoon agsi fi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa mi ngi dénkaane ñu moytu ñeenti noon yi nga xam ne ni ñooy gàllankoor mbindeef. Bi ci njëkk nag mooy àdduna, ba ca topp mooy jaxasoog mbindeef yi, ba ca topp mooy seytaane, ba ca topp mooy bakkan. Mu wax ne bakkan nag ñetti noon yee ci bakkan lañuy jaare ba def liñ bëgg a def nit ki. Ndax bakkan moom mooy waruwaay wi, teyit mooy jumtuwaay wi nga xam ne ni ñetti noon yee ci moom lañuy jaare. Sëriñ Tuubaa di wax ne wala yuqharu illa bi salaasati asiya, deefut not bakkan nag loolu ci ñetti yëf. Ahaduha manu sahawaati, fa inna daabatal aruni taliinu ida nuqisa min alafiha. Bi ci njëkk nag mooy tere ko bànneex ya, maanaam bànneex yépp bànneex rek nga tere ko sa bakkan, maanaam bànneex boo xam ni dalay mooy loo Yàlla nga tere ko sa bakkan. Ndax daaba ju lànk bañ a wommatukat dana nooy, maanaam li nga bëgg dana la ko defal. Ida nuqisa min alafiha, boo wàññee xont ba nga koy xont. Kon bakkan boo ko xañee bànneex yi rek la nga bëgg mu daan la koy defal. Mu misaale ko ci daaba joo xam ne dafa lànk bañ a wommatu, boo ko tàggatee rek wàññi xont ba la nga bëgg mu defal la ko, day daal di nooy. Wa thani xamlu athqaali al ibadati alayha, fa inna alximaara ida ziida fi xamlihi maa nuqsaani min alafihi tadallala wanqaada. Ñaareel ba mooy nga yen sa bakkan lu diis ci jaamu Yàlla, ndax mbaamkat boo dollee ab sëfam, maanaam boo ko yenee lu diis, maanaam yen ko la nga ko doon yen nga dolli ko ba noppi wàññi xont ba, dana daal di toroxlu, daal di nangoo wommatu ba li nga bëgg mu defal la ko. Wa thalisu al istiaadatu billahi wa tadarruu bi an yuinaka. Ñetteel ba mooy muslu ci Yàlla, maanaam làqu ci Yàlla ak toroxlu jëme ci moom ngir mu dimbale la ci nga not sa bakkan. Ñett yi ci lañu notee bakkan, mooy tere ko ay bànneex, sëf ko ci jaamu Yàlla, ba noppi di làqu ci suñ boroom, di toroxlu ci moom ngir mu dimbale la ci moom. Ndax moom bakkankat mook doomu aadama mënuñoo teqalikoo, ñoom ñooy ànd. Ba noppi it ñetti noon yee di àdduna ak jaxasoo mbindeef yi ak seytaane, ci moom lañuy jaare ba liñ bëgg a def ñi def ko. Sëriñ Tuubaa di wax ne wa uusikum yaa qawmi bi muraati al aadaai al xamsati, fa man araada an yattaqiya Allaha fal yuraaci al aadaai al xamsa. Sëriñ Tuubaa di wax ne maa ngi leen dénk yéen sama nit ngeen sàmmonteeg cër ya nga xam ne juróom la, ndax képp koo xam ne ni bëgg nga ragal Yàlla na nga sàmmonteeg cër ya di juróom. Amal aynu fa sababu kulli fitnatin wa aafatin, wa lidhalika amara Allahu bi gaddil basar, fa man lam yaqdul basarahu wa arqa cinaanahu nadara ila ma yaanihi fala yaxlu imma an yansura ila xaraamin, fa in tacammadahu fa dambun kabir, wa rubbama tacallaqa qalbuhu bidalika fa yahlik.
Sëriñ Tuubaa di wax ne bët nag mooy sababu bépp fitna, te it mooy sababu bépp gàkk-gàkk. Moo tax Yàlla daldi digle ñi dammu gis, ndax képp koo xam ne dammut ab gisam, yolamal bëtam, maanaam laabi bëtam, maanaam bàyyi bëtam boyal ko fu ko neex rek mu xool lu mu bëgg a xool xool. Nasara xool na ilaa ma yaanihi, jëm ci loo xam ni ràññet liwu ko, maanaam loolu yoonam nekku ca. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi bàyyi sa bët muy xool fu mu bëgg a xool rek, dana xool lu mu wurta xool, maanaam lu yoonam nekkut. Falaa yaxlu, maanaam du wéet, maanaam moom il faut mu xool loo xam ne nii benn mu baax wala mu nekk safaan. Waaye nag boo xoolee loo xam ne nii safaan la, nga damm sab gis. Wa imma an yanzura ila xaraamin, benn mën naa xool jëm ci lu xaraam. Fa in taamadahu fa dambun kabir, bu fekkee nag moo ko tey bàkkaar bu màgg la. Wa rubbama taallaqa qalbuhu bi dalik, te xolam daal di cay aju. Ndax bët bu xoolee lu mu warta xool wala bu xoolee dara, da koy daal di yónnee xol. Xol nag bu ko gisee nag, maanaam xol bu ko yëgee, mën naa daal di yebal yeneen cër ya, te bu yebalee yeneen cër ya, nit mën naa def loo xam ne ni ak alkande mën na ko caa fekk. Wa ruwiya anna al abda la yanzuru nazaratan yanqulu biha qalbuhu kama yanqulu al adimu fi dibaaxi laa yuntafau bihi abada. Soloof na ne ab jaamkat dana xool xoolin boo xamee ni xolam dana ca yàqoo, maanaam dana xool lu xaraam ba xolam daal di cay yàqu, ba nga xam ne léegi comme ni der bu ñuy sëbëj, maanaam der bu ñuy sëbëj nga xam ne dem na ba yàqu, nga xam ne mënee sutu koo defarati, noona lay daal di mel. Laa yuntafau bihi abada, deesu ko mën a jariñoo. Maanaam ab der ni muy dem ba komañoo, ba nga xam ne léegi dem na ba nga xam ne nii neexuta wulli, ndax am na fu muy àgg ba wow, deesu ko mën a wulli, yenn wulli nga xam ne yàqu na, deesu ko mën a jariñoo. Ab xolit dana dem ba def noona ci nga xam ne léegi bëtam mooy xool xool boo xam ne nii xolam daal di cay yàqoo, ba nga xam ne nii léegi pour mu nangoo jaamu Yàlla day jafe, ndax xool yooyu muy xool dana ko dugal ci lu xaraam ba mu def lu mu warta def. Mu ne wa amma in kaana mubaaxan fa rubbama yasqulu qalbuka bihi fa jaaka al waswaasu. Mu ne bu fekkee nag danga xool nag loo xam ne nii dafa dagan, li nga xool dagan na, léegi bariwaa na mu soxlaal sab xol ba nga xam ne maanaam sa xol di ko xalaat rek, waaye li ngay xalaat nii lu maanaam li ngay xool dagan na, waaye xool ga nga koy xool day dem ba jàpp sa xol ba mujj gi jax-jaxal di la dikke. Maanaam tey jii boo doon jaamu Yàlla sa xel nekk ca loola, nga xam ne dalay jax-jaxal, nga xam ne maanaam xool li ngay xool rek dagan na, waaye mën naa dem ba soxlaal sa xol ba nga xam ne sa xol lool rek lay xalaat ba mujj gi dalay dikkal ci ak jax-jaxal. Qaala Isa alayhi salaam: iyaakum wan nadara fa innaha tazra'u fi lqalbi alshahwa wa kafa biha li saaxibiha fitnatan wa lihada qiila xaajibu shahwati qadul absaari. Isa bnu Maryam, Seydina Isa alayhi salaam wax na ne maa ngi leen di wattandikuloo ak di xool, maanaam foo toll di xool rek, ndax xool kat Mbay la, maanaam aw jiwu la wala am mbay la ci xol. Nga xam ne woon aw jiwu la, maanaam ji la muy ji ci xol mooy bànneex. La muy ji ci xol mooy bànneex. Képp koo xam ne nii danga bàyyi sa bët muy xool lu mu wurta xool, sa xol bii kat bànneex rek la maanaam nga cay ji, te bànneex nag mën naa dugal nit ko fu mu wurta dugg. Te wa kafa biha li saaxibiha fitna, kon dana doy ca xool boobu mu xool, maanaam bànneex booba dana doy ca boroomam fitna, maanaam dana ko andil fitna bam def loo xam ne waru koo def. Wa li hada qiila xaajibu shahwati qadul absaar. Kon nag ci lii nag waxeef na ne li nga xam ne nii mooy yiir bànneex mooy damm ab gis, mooy damm gis ya. Li yiir bànneex mooy damm gis ya. Kon sa bët soo ci xoolee loo soo ci xoolut loo ci wurta xool rek doo def loo wurta def. Kon bët mooy bunt bi, moo tax moom la njëkk a tudd ci juróomi cër yooyu mu wax ne na nga sàmmonteeg moom. Ba ca topp mooy nopp. Amal udunu fa alaykum aydan bi siyaanatiha an istimaahil xanaa wal fudul, li anna al mustamia sharikul mutakallimi. Sëriñ Tuubaa di wax ne gannaaw bam limee bët, nga xam ne kon bët moom jax, maanaam bànneex moom mooy li nga xam ne nii ak boo xoolee la wurta xool rek, boo demee sa gis rek li nga bëgg danga ko am, maanaam da nga mucc ci yenn mooy Yàlla yi. Waaye bu fekkee nag danga bàyyi sa bët di xool lu la neex nag, mën ngaa gis bànneex, te bànneex bu mën naa dugg sa xol, bu duggee sa xol mën na laa def loolu wurta def. Mu ñëw ci nopp. Kon nopp nag Sëriñ Tuubaa di wax ne maa ngi leen di dénk ba tey ngeen ñoŋal ko, ngeen ñoŋal ko, maanaam ngeen ñoŋal ko wëlif di déglu ay caaxaan ak mbërënt. Ndax képp koo xam ne yaa ngi déglu dara, yaa ka kay wax yéen a bokk bàkkaar ba, yéen a bokk tuyaaba ja. Maanaam boo doon déglu lu baax, maanaam muy alquran wala muy xasida wala waxtaan ci gaa yu baax yi, nga di ko déglu, yaa ka koy wax yéen a bokk tuyaaba ja. Waaye nag ki nga xam ne it day déglu ay caaxaan ak i mbërënt, maanaam déglu ay jëw ak di déglu loo xam ne nii lislaam da koo tere, ka koy def bàkkaar ba muy am, ki koy déglu it bàkkaar booba lay am, ñooy bokk bàkkaar bi. Suma alamu anna alkalaama alladi yaqacu fi qalbi ibni aadama bi manzilati taami alladi yaqacu fi jawfihi, fa minhu daaru wa minhu naaficu wa minhu alqadaau wa minhu summ. Sëriñ Tuubaa di wax ne na ngeen xam ne kat wax ja nga xam ne nii day tàbbi ci xolub doomu aadama, day tàbbi ci xolub doomu aadama, dafa yore wàcc waayu ñam woo xam ne nii dafa tàbbi ci dënnub doomu aadama. Ñam nag bu duggee ci biirub doomu aadama, maanaam ñam bu duggee ci biirub doomu aadama, lu ne mën na caa am. Mooy yii: am na ñam yoo xam ne mën naa lore, waaye am na ñam yoo xam ne ni day jariñe, am na ñam yoo xam ne nii dana la dundal, maanaam dana la jox, danga caa lekk ba suur, man caa dund. Waaye nag am na ñam woo xam ni mën naa nekk poson, maanaam tooke. Yooyu yëpp nag day am ci xeeti ñam yi. Kon nag wax ni ñam mel ci biirub doomu aadama, noonu la wax mel ci nit. Wax nag am na wax boo xam ne nii day lore, am na wax boo xam ne nii day jariñe, am na wax boo xam ne nii mën nga cee yokkoo, waaye am na wax boo xam ne it mënees na cee yàqoo. Faxfadu samaakum Amma laa yaaniikum takunu mustarixiin anil mu ani. Sëriñ Tuubaa di wax ne na ngeen wattu seenub dégg, na ngeen wattu seenub dégg, mooy seeni nopp, ngeen wëlif ko loo xam ne ràññet liwu leen ko, maanaam lu seen yoon nekkut, lu ngeen wurta déglu bu leen ko déglu. Bu ngeen ko defee de da ngeen noppalu ci coono yi, maanaam da ngeen noppalu te it du ngeen am bàkkaar, ndax képp koo xam ne yaa ngi déglu la nga war a déglu, maanaam li Yàlla santaane nga déglu ko te bàyyi la Yàlla tere nga bañ koo déglu. Boo déglee la Yàlla santaane da nga am tuyaaba, waaye boo dégloo la Yàlla tere it da nga am bàkkaar. Amal lisaanu fa alaykum aydan bi xifdihi wa dabtihi fa innahu ashaddu al aadaahi jimaaxan wa tugyaanan wa aktharuha fasaadan wa udwaana. Ñeenteelu cër yi, maanaam ñetteelu cër yi, ndax wax na bët, wax na nopp, léegi nag mu ñëw ci làmmiñ. Amma lisaanu fa aleykum aydan bi xifdihi wa dabtihi. Làmmiñ nag maa ngi leen di dénk ba tey ngeen wattu ko ak di ko contrôler, maanaam di ko contrôler li nga war a wax nga di ko wax, loo wurta wax nga bàyyi ko, ndax làmmiñ kat moo gën a tar ci noon yi ak màmm ak bew, te it moo gën a bari ak yàq ak noonoo. Wa qad qaala baadu saalixiin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: ya rasulallahi, ma akbaru ma taxaafu alayya? Fa axada alayhi salaam bi lisaani nafsihi thumma qaala haada. Lenn ci way yiw ña wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, lan moo gën a màgg ci loo xam ne ni danga ko ragal ci man? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di jàpp làmmiñu boppam, làmmiñu boppam la jàpp, maanaam téye ci làmmiñ wi, daa ne ko summa qaala haada, ne ko kii, maanaam lii daal mooy li nga xam ne mooy laa moom laa ragal ci, moom laa gën a ragal ci yow, maanaam li ma gën a ragal ci yow mooy sa làmmiñ. Kon làmmiñ mooy dugal ci nit ki wax loo ko lu mu warta wax. Wa ruwiya anna ibna aadam ida asbaxa bakarat al aadaahu kullaha ila lisaani wa qulna nanshiduka Allaha an tastaqima fa innaka fa in istaqamta istaqamna wa in ixwajajta ixwajajna wa in icwajajta icwajajna. Soloof na, maanaam Sëriñ Tuubaa di wax ne soloof na jël, soloof na ne doomu aadama kat saa bu xëyee cër yépp dañuy teel a dikk ci làmmiñ, maanaam dañuy teel a wax làmmiñ, ñoom ñëpp dañ koy wax ne ko yow daan ne ko ñi ngi lay dimbali ñu ngir Yàlla, maanaam ñi ngi lay ñaan te Yàlla tax, an tastaqima nga jub, yow làmmiñ ñi ngi lay ñaan te Yàlla tax nga jub, nan siduka Allah an tastaqima, ñi ngi lay ñaan ci Yàlla nga jub, maanaam ñi ngi lay seedeloo Yàlla ngir Yàlla daal jubal, ndax yow kat yow làmmiñ fa innaka in istaqamta, bu fekkee jub nga, istaqam naa, ñun cër yépp ñu jub. Waaye nag wa in i'wajajta, bu fekkee dangaa jeng, i'wajaj naa, ñun ñëpp ñu daal di jeng. Kon cër yépp saa bu ñu xëyee dañuy teel a wax làmmiñ ne ko ñu ngi lay ñaan te Yàlla tax, nan sidikallah Nde ñaan te Yàlla tax nga jub, maanaam ndax yow boo jubee kat ñun ñu jub, waaye boo jengee ñun ñu jeng. Ñu ngi jéggalu ñëpp, bu amee lu ci jub ci suñ borom la, bu amee ay teq-teq ci matadik doomu aadama la. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey jii nag mooy ñeenteelu waxtaan ci téere bi, mooy tey jii mooy ñeenteelam. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi fas yéene jàng téere bii di almajmuatul kubra, tey jii di ñetteelu jàng. Fa yaa qawmi xaafu llaha wa atiicuuhu fi ma yaamurukum bihi wala tuxaalifu awaamirahu wajtanibu nahyahu, laa yaraakum xaysu nahaakum wala yafqidukum xaysu amarakum, wa callimuu abnaakum wa azwaajakum wa kulla man tacallaqa bi adyaalikum ma awjabahu allahu calayhim, wa illa fa sawfa tusaluuna yowma alqiyaama. Sëriñ Tuubaa di dénk taalibe yi, mu ne yéen samaw nit, ragal leen Yàlla te topp ko ci lim leen digal, te bu leen wuuteek ay ndigalam, na ngeen moytu ay tereem, te bu mu leen gis ca lam tere, bu mu leen gis ca lam leen tere, te it bu mu leen ñàkk gis ca lam leen digal. Na ngeen jàngal seeni doom ak seeni soxna, na ngeen leen di xamlul ñi jàng, ak képp koo xam ne ni aju na ci yéen, maanaam yéena ko yilif, mu nekk ci seen suuf kilifteef, na ngeen leen jàngal. Lu ngeen leen di jàngal maa la nga xam ne awjabahu llahu alayhim, la Yàlla warlul ci ñoom. Na nga leen jàngalal seeni faratay diine, ñu xam nañuy julleek, nañuy wooreek, nañuy natte asakaak, nañuy aj màkkaak, muamalaat yeeg ibaadaat yépp nañ leen ko jàngal. Jàngal ko gone yi, seen doom yi ak seen soxna yi, ak képp koo xam ne ni aju na ci yéen ci kilifteef, nanga leen jàngal ñi xam seen faratay diine la Yàlla warlu ci ñoom. Bu ngeen ko defut day, wa illaa, bu ngeen ko defut day, fa sawfa tusaluuna yawmal qiyaama, dees na leen ko laaj yawmal qiyaam. Nga xam ne bu yawmal qiyaama dañ leen laaj lu tax jàngaloo leen seeni doom, lu tax jàngaloo leen seeni soxna, lu tax jàngaloo leen ñi ngeen yilifoon ñi xam lu la Yàlla warlu ci ñoom. Bu yawmal qiyaama képp ku ko defut dees na ko ko laaj. Wa duumu ala tawbati fi kulli xiinin li yaxsula lakum tawfiqu taati. Na ngeen sax ci tuub ci bépp waxtu, ndax ngeen am tawfiix ak topp Yàlla, ngeen am tawfiix ak topp Yàlla. Sax leen ci ak tuub ci bépp waxtu ngir ngeen am tawfiix ak topp Yàlla. Fa inna shu'ma danbi yurisul xirmaani wa yuqibu alqidlaana wa yuqibu alqidlaan wa qayda dunuubi yamnacu min almasyi ila taacati llahi walmusaaracati ila xidmatihi wa nahaytukum anil israari fa innahu yusawidu alqalba fa tajiduhu fi zulmatin wa qaswatin laa xuluusa fiihi wala safwata wala ladata wala xalaawata fa yajurru saaxibahu ila alkufri wa shaqaawati. Sëriñ Tuubaa ne gaafuk bàkkaar de day donnale ak Maanaam day waral nit ki wërsëgam, maanaam mu xañ ko wërsëg, xañ ko ak jaamu Yàlla. Te it mujjantal ga it da koy mujjal mu nekk gàcca, maanaam day indi gàcca, maanaam gaaf ak bàkkaar day xañe, te it day mujjantal ga day andi ak gàcca. Wa xayda zunubi, te it képp koo xam ne nii ay bàkkaar da koo jatang ba tënk ko, bàkkaar day kum jatang ba tënk la, yamnau day tere minal masi ila taatillaahi, dox jëm ci topp Yàlla, wal musaaraati ila xidmatihi. Teyit képp koo xam ne bàkkaar da koo jatang, maanaam da koo tënk, da koy tere it mu dox gaaw jëm ci liggéeyal Yàlla. Sëriñ Tuubaa di wax ne wa nahaytukum anil israari, maa ngi leen di tere ngeen nuur ci ay bàkkaar, ndax nuur ci bàkkaar kat fa innahu yusawwidul qalba, day ñuulal xol, fa tajiduhu fi zulmatin wa qaswatin la xuluusa fihi. Te it danga ko fekk it day lëndëmal xol, te it day wowal xol, te it du ca mën a génn, te it du sellal xol, te it du ko jox bànneexub jaamu Yàlla, du ko jox it neexaayu jaamu Yàlla. Fa yajuru saaxibahu ilal kufri wa shaqaawa, te it day xëcc ki nga xam ne nii dafa nuur ci bàkkaar, da koy xëcc jëmee ko ci ak kéefër akuk texee di. Wa amurukum bi dafil awaiqi al arbaati, maa ngi leen di digalit ngeen jañ gàllankoor ya nga xam ne ñeent la. Gàllankoor yi nga xam ne ñeent la, na ngeen fexe ba bum agsi ci yéen, na ngeen ko jañ. Awaluha ad-dunya wa daf'uha bitajarrudi anha wa zuhdi fiha. Fa masalu dunya wal axirati ka masali darratayni, fa in ardayta ixdaahuma asqatta al uxra, wa innahuma kal mashriqi wal maghrib, bi qadri ma tamilu ila axadihima tucridu an il axar. Sëriñ Tuubaa di wax ne na ngeen, maa ngi leen di digal ngeen jañ gàllankoor ya nga xam ne ñeent la, nga xam ne day andi gàllankoor, na ngeen fexe ba bum leen dal, na ngeen ko moytu. Bi ci njëkk mooy àdduna, na ngeen ko jañe ci raflewu ci moom, maanaam ngeen summeeku ci àdduna, dëddu ko. Wa zuhdi fiiha, nga dëddu àdduna, ndax misaalum àdduna kat ak alaaxira dafa misaalu ci ñaari wujju. Saa boo gërëmloo kenn ci ñoom ñaar rek, yaa ngay merloo keneen ka. Ba ñoom ñaar sax, muy àdduna ak alaaxira, dañoo mel ni penkook sow, noonu lañ soree. Kon ci kem na nga jenge jëm ci kenn ci ñoom ñaar rek, yaa ngay dëddu kenn ka. Maanaam looy gën di dem ci penku, yaa ngay sori sowu, waaye looy gën di sori, looy gën di dem ci sowu, yaa ngay sori penku. Kon ñoom ñaar dañoo nekk ay wujju. Saa boo gërëmloo kenn ka rek, merloo keneen ka. Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: man ahabba duniyaahu adarra bi axiratihi, wa man ahabba axiratahu adarra bi duniyaahu, fa aathiru maa yabqa ala maa yafna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne ni bëgg na àddunaam, day lor àllaaxiraam. Maanaam ku bëgg sa àdduna, àllaaxira, maanaam lor na àllaaxiraam. Waaye képp koo xam ne bëgg na àllaaxiraam, day daal di lor àddunaam. Kon nag na ngeen na leen gënal, na ngeen jeexental ca la nga xam ne nii mooy des, maanaam li ngeen di bëgg na leen gënal muy li des, na leen gënal ca la nga xam ne day jeex.
Ndax alaaxira du jeex, waaye àdduna day jeex. Alaaxira day des, waaye àdduna day jeex. Kon nag na ngeen gën a bëgg alaaxira ci àdduna, ndax ku bëgg àdduna alaaxira daal di cay loru, waaye ku bëgg alaaxira àdduna daal di cay loru. Kon nag gannaaw ñoom ñaar ñooñu il faut nga bëgg ci kenn, kon nag bëggal ki nga xam ne ni moom day des ca ki nga xam ne day jeex, muy alaaxira day des, àdduna day jeex. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Sëriñ Tuubaa daal di wax ne ñeent yi nga xam ne nii mooy gàllankoor bi ci njëkk mooy àdduna, leeral na ko. Wasaani ñaareel ba minal awaiqi bokk ci gàllankoor yi alxalqu mooy mbindeef yi. Faxdarul xalqa wa firru bi diinikum wala tuxaalituuhum fa man xaalatahum saxaluuhu an taatillahi azza wa jalla. Ñaareelu gàllankoor bi mooy mbindeef yi. Na ngeen moytu mbindeef yi te ngeen daw ak seen diine, ngeen rawale seen diine, te bu leen jaxasoog ñoom, ndax képp ku jaxasoog ñoom day dañ la soxlaal ba doo topp Yàlla mi nga xam ne nii mooy moo màgg ba noppi te tedd. Sëriñ Tuubaa ne fa yaa qawmi alsimu buyutakum wa amsiku alsinatakum wa xudu ma taarifuuna wa da'u ma tunkiruun in aradtumu najaata yawma laa yanfau maalun wala banuun. Sëriñ Tuubaa di wax ne ee yéen samaw nit, na ngeen taqoog seeni kër, na ngeen taqoog seeni kër te ngeen téye seeni làmmiñ, te it na ngeen jël la nga xam ne xam ngeen ko, na ngeen ko téye, la nga xam ne sib ngeen ko ngeen bàyyi ko. Kon li nga xam ne mooy li gën, nga xam ne mooy njekk, na ngeen ko téye, li nga xam ne nii lu ñu sib la, nga xam ne nekkul lu baax, na ngeen ko bàyyi. Su fekkee bëgg ngeen a mucc bis ba nga xam ne alal du fa jariñ, doom du fa jariñ, lu dul ku ñëwal Yàlla ak xol bu sell moo fay jariñ. Maa ngi leen di digal wa aleykum bi amril xaasati wa da'u amral aama. Maa ngi leen di digal di leen dénk ngeen ci mbiram jagoo, maanaam nit ki la nga jagoo nga téye ko, la nga xam ne ni nag moomoo ko, nga xam ne mbiram mbooloo la, maanaam mbir mu matale la, nga bàyyi ko. Maanaam nit ki say mbiri bopp na la doy sëkk, say mbiri bopp, sa faratay diine ak sa jaamu Yàlla na la doy sëkk, te nga moytu dugg ci yeneen yi. Wa an Sufyaan Sawri hada zamanu zamanu sukuuti wa lusuumul buyuuti wa rida bidunin min al quuti ila an tamuut. Sufyaan Sawri yi, Sëriñ Tuubaa nee na Sufyaan Sawri yi wax na ne jamono jii de mooy jamonoy noppi ak jamonoy toog ci sa kër, maanaam taqoog sa kër, taqoog sa néeg, ak gërëm li la Yàlla jox ci ab dund, nga doyloo ko ba ba ngay faatu. Wa an Daawud attaa'i rahimahullah sum an dunya waj'al fitraka al axira wa firra min annaasi ka firaarika min al asadi. Sëriñ Tuubaa di wax ne jële nañ ci Daawudu Taa'i, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu wax ne na nga woor ci àdduna bii, na nga woor walif àdduna bii, waaye nag boo wooree walif àdduna mooy nanga ko dëddu, sag dog nag nanga ko def muy àllaaxira, waaye àdduna moom na nga woor walif ko, mooy na nga dëddu àdduna.
Te jublu àllaaxira. Sag dog na nekk àllaaxira, mooy sa lépp looy def rek nanga ko def ngir àllaaxira, ndax àllaaxira kat day des te àdduna day jeex. Kon sag dog na nekk àllaaxira, sag woor na nekk àdduna. Woor nag liñ ci xam mooy doo lekk doo naan, maanaam da ngay dëddu àdduna, dëddu ko ci àdduna bii. Waaye koor gi muy wax du kooru ñàkk lekk ak ñàkk naan comme ni ñuy woore nii, waaye dëddu àdduna, waaye nag nga jublu àllaaxira, mooy sag dog na nekk àllaaxira, mooy nga jublu àllaaxira. Na nga daw nag nit ñi comme ni ngay dawee gaynde. Wa saalisu, Sëriñ Tuubaa ne ñetteel yi nga xam ne day gàllankoor, maanaam ñeent yi mu waxoon, ñetteel bi mooy asheytaanu, seytaane. Wa saalisu asheytaanu faxdaruhu wa kaabiduhu wa xaaribuhu juhda taaqatikum li annahu aduwun laa yusaalixu, fa mata qawala al insaanu iftarasahu, fa in aradtumu najaata minhu fa duumu ila mukaabadatihi wa muxaarabatihi wa taawudi billahi min sharrihi wa dikrillahi taala fi kulli waqtin.